أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom mu tëbbu kàttanam, yàggal ko fi ba lim fas yéene liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko nam ko bëggee. Dellusiwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal fii ci jumaa ju mag ji, di ci jël ay tomb yu fasantikoo, tomb yoo xam ne dinañ ci mën a jàngat ak a jàngale ak a ubbee ci lépp loo xam ne daa soxal ci suñ dund gi ak lépp loo xam ne soxal na ca suñ dund gëla di dundug àlaxira. Tomb yooyu nag doon tomb yoo xam ne yu am solo la. Tey jii nag ñu jël ci tomb yooyu benn bind, benn tomb bu mat a waxtaane, muy as-saxaabatu aabaa'una fi diin, maanaam saxaaba yi suñuy baay lañ ci diine. Saxaaba yi kat mooy ñi toppoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, àndoon ak moom ci tasaare lislaam ba mu yegg fépp, ba yegg si fii sax ci Afrique, yegg si fii ci Sénégal. Kon ñooñu warees na leen a xam, warees na leen a waxtaane, warees naa xam seenug dund, ni nga xamee ne suñu wasila radiyallahu taala anhu dundam gépp ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko def ak saxaaba yooyu ñu tudd léegi. Kon ni ma ko waxe léegi, thème bi mi ngi jëm ci saxaaba yi suñuy bàyyi lañ ci diine. Ki ñu ko war a defal nag muy Sëriñ Abo Mbàkke, di ko xam ne miin nañ ko lool ci jataay bi, di ko xam ne itam jërut ñu koy présenté. Jàpp naa ne jataay bi miin na ko, ñi fi yàgg a déglu ay waxtaan wala ñu yàgg koo teewe miin nañ jëmmam fii. Muy boroom xam-xam boo xam ne gëstoom yépp mi ngi jëm ci jàng ak jàngale ak tasaare njàngalem Seexul Xaddim radiyallahu taala anhu. Ci waxtaan woowu nag dina ci jàngat ay tomb yu am solo. Ba ca njëkk mooy ñan ñooy saxaaba yi, bu ñu waxee saxaaba yi ñooy ñan. Ba ca tege mooy seeni ngëneel, ngëneeli saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci tasaare yoonu lislaam, taxawaay biñ taxaw ci tasaare yoonu lislaam, ak seen wàccuwaay ci Cheikhul Xadim, ban barab la leen sëñ bi tegoon, ban manzila la leen sëñ bi wàccee woon, ak barab bi mu leen tegoon itam naka la ko jëmmale ci ñim doon yar moom sëriñ bi. Ku ne xam na ne sëriñ bi yar gim doon def mag ñi da leen daan jàngal sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye royloo leen itam saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Kon naka la ko sëriñ bi jëmmale, loolu itam di tomb bu am solo boo xam ne sëriñ bi dana ci dikk incha allah. Kon xam naa ndeem heure bi daa dem lu bari, nañ jox sëriñ bi mu dugg ci biir waxtaan wi, ñu ñaanal ko suñ boroom defal ko tawféex ba waxtaan wi doon waxtaan woo xam ne wu mucc ayib la ci darajay Cheikhul Xadim radiyallahu taala an. Kon sëñ bi, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilayka tubtu tawbatan nasuha Waj'al lisaani fi rida fasiha. Humu humu wa kafa anna rijaala humu tanaafasat fi rida almawla humuumuhumu. Wa qut bushaaratin taduumu abada minni ila sihaabi yaa man ubida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Noo ngi jël nuyoo ya gën a sell ak ziyaara ya ak ndokkeel ya, di ko jëme ci ki ci biir rawdatu bi di Ash-Shaykhul Abdul Xadim, di yeesal sunu aju ci moom li wajhillaahi taala al karim, di ko kañ ni ñu ko baaxoo, di ko kaña lenn ca bayit ya nga xam ne tàggkatam bu mag ba di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari taggoon na ko ko, di ko wax ne: maa fi zamanika haada man yujaarika, kalla wala fihi shaxsun qad yubaarika. Sabaqta ahlal ula turran wa suttahumu, wa laysa fihim aliyun qad yudaaniika. Anta alxadimu alladi jammat mafaaxiruhu wa aasha kullu lbaraaya min ayaadiika. Jamacta ashtaata fadli lgurri kullihimu wa kunta fardan, wa kunta fardan fala nadbun yuxaakiika. Aslaxta axwaalana, callamta jaahilana, lasna nutiiqu dawaaman an nukaafiika. Calayka akbaru ridwaani almuhaymini yaa mawlan sabaqta fala nadbun yujaariika. Noo ngi jël nuyoo yoog ndokkeel yi di ko jëme ci kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko jëme ci bokki jullit yépp, di leen ndokkeel ci weeru mag wi, ak bokki taalibe murid yépp, ak daayira bi di daayira Muqaddamatul Xidma, di leen sant ci seeni taxawaay, tàmbale ko ci imaam Serigne Afi mi ko jiite. Di ndokkeel ak ziyaara mbooleem ñi teewe jataay bi ak mbooleem ñi topp ñépp. Ni ko Sëriñ Xasan waxe, mawdu bi di thème bi mooy as-saxaabatu aabauna fi diin. Saxaaba yi ñooy sunu bàyyi diine. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo waxoon murid yi ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. La ko andi woon mooy ci tàmbali yoonu murid dañoo sonaloon magi murid yi, dañ leen a sonaloon, rawatina ceddo yi, di leen duma, di nangu seeni alal, di leen génne seeni kër, ngir rekk tas leen, tas yoonu murid. Sëñ bi nag di leen daggiwaat ngir coono yooyu leen di dal, ñu xam ne yoonu Yàlla wii nu nekk jar na lu ko ëpp. Mu leen di daggi nag ak di yëkkati seeni yitte ngir jëme ko ci yittey saxaaba ya. Mu ne leen saxaaba yi daj nañu, daj nañu lu raw lii ngeen di daj. Rey nañu leen ci yoonu Yàlla, nangu nañu seeni alal, tuur nañu seeni deret, génn nañu leen, te teewu leen a àgg fa ñu jëm, teewu leen a àgg fa ñu jëm. Ne leen nag xanaa xamu leen ne ñoom ñooy seeni bàyyi ci diine. Kon waxi Sëñ Tuubaa jooju mooy waxtaan wi. Muy tam bu am solo ndax ni ma ko waxee, sëñ bi dafa joxoñ murit yi saxaaba yi ba ci ñun ñi ñépp kuy dund rek yaa nga ca biir loolu di murit. Diw nag buñ ne laa mooy sa baay, déggin wa mooy sab nawle. Lum la gën ba seenoo pëndamit fam jaaroon rek nga war a jaar. Wa man yushaabih abahu fama zalam. Loolu diggante saxaaba yeek murit gi ay quruun la, ay siècle la. Ndax saxaaba yi ñoom ca xarnu bu jëkk ba lañ dundoon, xarnu bu jëkk ba. Nga xam ne ki mujj wuy ji boroomam ci saxaaba yi di Sayyiduna Abu Tufayla, bi xarnu bu jëkk bi jeexee, 100 at yu jëkk yi rek bi mu jeexee, ca boppu ñaareel ba la wuy ji boroomam. Am na ñaan 2 at la ca am, am ñu ne 10 at ca Makka. Te yoonu murit mi ngi sosu ci fukkeelu xarnu ak ñeent, al mi'atu rabia ba'da al alf. Kon diggante saxaaba yi ak murit yi 1000 at la ak 300 mat na ko. Waaye ànd ak loolu lépp Jël na kon ay maas yu bari ci diggante bi, ay aqtaab ak seeni taalibe, tudd leen saxaaba yi. Loolu mooy yitte ju kawe ja ko yonante bi ne woon rabbi asxaabaka bil himma. Ku la joxoñ nit ne la topp ko nag, war ngaa xam fa mu jëm. Kon warteef li ci murid yi ñu xam pas-pasu saxaaba yi, seeni pëstéef ak seeni doxin. Sëñ Asan, ni nga ko waxee, ñu jëw ji tomb bu jëkk bi di man hum, ñan ñooy saxaaba yi alayhim ridwanullah. Sunu borom ne woon na falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuur alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Dañuy gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wekk ko, wormal ko, dimbali ko itam, topp leer gi nga xam ne moom la indi muy alquran, lu mu leen digal ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Buñ delsee ci baat boobu mu ne wa azzaruhu, saxaaba yi dañoo wegoon yonent bi, wormaal ko, dañ ko wormaaloon te nanguwuñ kenn ku xotti wormaam ci seen kanam. Bu ñu delloo ci sulxul xudaybiya, sayiduna al Mughira Ibnu Shu'ba dafa taxaw ci wetu yonent bi. Urwatu Ibnu Mas'ud, waa Quraysh yónni ko ngir mu ñëw ngir def musaalaxa boobu. Ba mu ñëwee nag janoog yonent bi di wax ak moom, di jàpp ci sikkim bi xëcc, loolu aaday arab yi la woon. Sayyiduna Mughira ne ko teggil sa loxo bi ci sikkimu bi yonent bi, waaye tàmm na ko bu waxee tuuti jàppaat sikkim bi. Mu mujj ne ko teggil sa loxo bi bala nga koo ñàkk, nga xam ne bu ko teggiwul mu dagg loxo bi. Saxaaba yi worma yu rëy yooyu lañu amoon ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu ñépp dégg nañ worma jooju magi murit yi, ku mel ne Cheikh Ibra Fall, worma ji mu wormaaloon sëñ bi, teg ca nanguwul kenn ku xotti worma ji, ku ko xotti mu jëflanteeg yow. Loolu am na ay yu bari yu mu andi woon. Loolu fii rek lañ ko jëlee, ndax sëñ Tuubaa leen joxoñ saxaaba yi. Ci lan la nit di bokke ci saxaaba yi? Lan mooy tax ñu ne diw ci saxaaba yi la bokk? Saxaaba yi, képp ku jamonoonte ak yonante bi, nga xam ne fekk nga ko ci àdduna, gis ko donte benn yoon la, te gëm ko te faatu ca ngëm ga, kooku moo bokk ci saxaaba yi, muy góor muy jigéen. Am nañu ci sartu gis gi, waaye la gën a wér mooy gis gi ca la bokk, donte benn yoon la nag, gëm ko te faatu ca ngëm ga. Ci jamonoom moom mook yonente bi, jamonoom bi mi ba ni muy wuyjee Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi matoon nañ, ëppoon nañ 100,000, ëppoon nañ 100,000, ndax woote bi ñaari marxala la, Makka la ak Madina. 13 at Makka am nañu ko fa gëmoon, topp ko, ànd ak moom ñëw Madina, ñooñ ñooy almuhaajiruun. 10 ati Madina am na ñam fa fekke woon ñu gëm ko, dimbali ko, ñooñ ñooy waa Lansaar. Boo demee ci alquran mi ngi leen di ràññetle: alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulah. Nee na ñi nga xam dañ leen a génne seeni kër, génne leen seeni alal, ñu bàyyi seeni kër, bàyyi seeni alal, wan gannaaw lépp ngir sàkku ngërëmul Yàlla, ànd ak yonente bi jóge Màkka gañ dëkk jëm Madina, ñooñu ñooy almuhaajiruun. Walladina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ñooy waa Lansaar, ñoo leen gàttandu, dalal leen, ñu gënal leen sax seen bopp, li ñuy wax isaar, nga xam ne mën nañoo fanaan biti jox leen seeni néeg. Ñooñu boo boolee ñaar yu almuhaajiruun ak lansaar ñooy saxaaba yi. Kon tomb bu njëkk bi, ñan ñooy saxaaba yi? Mooy ñooñu. Seeni ngëneel nag, seeni ngëneel luñ ca mën a tënk, saxaaba yi ñoo gën ci xeet wi, xeetu lislaam bépp saxaaba yi ci gën, bal ñoom sax ñoo gën ci mbindeef yi yépp gannaaw yonante yi. Loolu moo sax ci alquran, moo sax ci waxi yonante bi, moo sax ci waxi Sëñ Tuubaa. Alquran nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yonante bi ne woon na xayru naasi qarni, ñi gën ci nit ñi mooy ñii ma bokkal jamono, te mooy saxaaba yi. Ne woon na inna Allaha axtaara asxaabi ala thaqalayni siwa nabiyiina wal mursalin. Yàlla dafa tànn sama saxaaba yi ñu gën mbooleem Nit ak jinne, nit ak jinne ñu dul yonante yi rek, saxaaba yi la féete kaw. Sëñ Tuubaa loolu la saxal ca xasida ak midaadi, ma ngay jébbal Yàlla ay cant, di ko sant ci yonante bi, ne ko yonante bi nga xam ne am na saxaaba yoo xam ne ku sóobu yoonu Yàlla rek ñoo la féete kaw. Laka shukru wa taxmidu yaa xayra maliki ala man lahu saxbun alaw kulla saaliki. Kon saxaaba yi doy na leen sëkk nag ngëneel, doy na leen sëkk tedd nga melo yi leen seen borom jox te mosu koo jox ñenn nañu mos a ànd ak yonant, muy ulaayka xisbullah, ulaayka xisbullah, ñoom ñooy kuréelub Yàlla bi. Sunu boroom di leen kañ ci ni ñu taxawe woon ci dëgg, dara mënu leen cee génne. Boo delloo ci xareb Xandaq, moom la ñuy wax xaswatul Ahzab, nga xam ne yéefar yépp dañoo defoon coalition dal ci kaw jullit ñi ba matoon 10,000, 10,000. Waaye ànd ak loolu lépp, bañ gisee xare baag mbooloo maag metit wa, dañoo wéy rek ca la ñu fasante woon ak seen borom. Moo tax sunu borom di leen kañ naan Yàlla, maanaa jullit ñi ay gaay ngi ci yoo xam ne lañu fasante woon ak seen borom lépp dëggal nañ ko. Am na ci ñoo xam ne faatu nañu, am na ci ñoo xam ne ñi ngi feendi waaye teggiwuñ seen tànk. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru ma baddalu tabdila. Saxaaba yi gis nga ca xare Tabuk, xare bu mettee metti la woon, nga xam ne dafa boole woon sori ak metti ak faw ñu génn ci seeni alal lañ waajal xare bi. Waaye ànd ak loolu lépp ñu topp ci yonante bi, defe ko nam ko bëggee, ba sunu borom naan leen di leen séeréel ak njëggalam, ndax topp nañ ko ci jamono ba mu mettee. Laqad taaba allahu ala annabii wal muhajirin wal ansaari alladina tabauhu fi saati al usra, fi saati al usra, mooy xare Tabuk boobu. Sunu borom melal leen ci ni ñu kenn ku ne sa bopp, sa moroom gënal la sa bopp. Loolu mooy isaar, kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp. Wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Lépp loo am bëgg koo jariñoo, loo ko soxla soxla, sa moroom jariñoo ko gënal la yow nga jariñoo ko. Saxaaba yi nag rawante nañ, maanaam gënante nañ. Wa laqad faddalna ba'da annabiyina ala ba'd, nam ko waxe woon ca yonante yi. Ki gën ci saxaaba yi, ñi ci gën boog ñooy alxulafaa ur-rashidun, mooy ñeenti xalifa ya, te ka ca féete kana ca kanam di sayiduna Abu Bakar ak sayiduna Omar, sayiduna Othman, sayiduna Ali ridwanullahi alayhim. Sëñ bi pas-pas boobu la saxal. Boo delloo ci mbindam mépp, saa buy tudd day tudd ñeent ñooñu ci nii ma leen tegalee. Bu noppee nag sëmbërtal ñépp, ndax ñépp a yeyoo tagg, ñépp a yeyoo kañ. Bu ñeent ñooñu jàllee, ñam mottali fukk ya, al asharatul mubashara, juróom benn yooyu nga xam ne indi na leen ci xasida ak Tuhfatu bi xaqi Talxata, muy sayiduna Talxa Ibnu Ubaydillah, wa bi Zubayri, sayiduna Zubayr Ibnu al-Awaam, wa xaqi Saadin, sayiduna Saad Ibnu Abi Waqaas, najjini min dayri, wa bi Saidin, sayiduna Said Ibnu Zayd, wa ibni Awfin, sayiduna Abdurahman Ibnu Awf, najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. Tëje ko wa bi Abi Ubayda, muy Abu Ubayda Aamir ibnul Jaraax, wa bi Abi Ubayda tajlub maa yufiit ila janaabi wakfi anni maa yubiit. Ñooñ ñooy al asharatul mubashara, fukk yi nga xam ne ñoo féete kaw ci saxaaba yi. Ñoom ñépp ci muhaajiruuna yi lan bokk. Makka lañ ànd ak yonante bi ba ñëw Madina. Waa Lansaar it dañuy wax ne ña ca gën bokk na ca sayiduna Saad Ibnu Muaad ak sayiduna Ubay Ibnu Kaab ak sayiduna Hassan Ibnu Thabit ak sayiduna Muaad Ibnu Jabal ak sayiduna Anas Ibnu Malik ridwanullahi alayhim. Waaye ñoom ñépp nag ñoo bokk ngëneel li. Gis nga sunu borom di saxal ne rawante nañ, mi ngi naan ña jébbalu woon, joxe seen alal, jaay seen bakkan diine lu jiitu fatxu Makka, ñooñu nag mënuñoo ñam ak mënuñoo yam ak ñi ñëw gannaaw bi. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Waaye nag wa kullan wa'ada allahu alxusna, ñoom ñépp nag ñoo am cëri Yàlla, Ñoom ñépp la Yàlla gërëm. Ñoom ñépp la seeni xol fees dell ak ngëm Yàlla. Saxaaba yi, seeni xol fees dell ak ngëm Yàlla, fees dell ak bëgg Yàlla, fees dell ak ragal Yàlla. Ñoom ñépp la seeni xol àgg ci bëgg yonent bi lool ba mu gënal leen seen bopp. Ñu joxe seeni alal, jëkk joxe seeni bakkan. Am na ñoo xam ne seeni bakkan ca xare ya ñu doon xare ak yonent bi ca la des ba tey. Seen kilifa ñi faatu ci yoonu Yàlla ñépp ca la bokk, moo Sayyiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy sayyidu shuhada. Sëñ Tuubaa noonu la ko saxale ca Asmaa ahlu Badr: wa li raisi shuhadaai Hamza ammi habibika bni Abdil Muttalib waj'alhu fi xayri jinaanin yanqalib. Ñooñu am na ñoo xam ne kon faatu nañ ci yoonu Yàlla. Noonu lañ jële seen alal ak lépp lu ñu am dimbalee ko diine, saxaaba yi, ak di aar diine, di ko tasaare, ak di gindi nit ñi ñu xam ko ba ñépp xam diine, ba diine agsi fii mu agsi tey, ñépp di ko dund, ni ko sëñ Xasan waxee léegi. Amut te du am ci mbindeef yi ku gën a mat ngëm saxaaba yi, wala ku leen gën a rafetuk jaamu, wala ku leen gën a rafet jikko. Loolu amut. Dem nañ ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def sopp saxaaba yi bokk ci imaan. Nee na bëgg saxaaba yi ci imaan la bokk, ñàkk leen a bëgg ci nifaaq la bokk. Doy na leen sëkk tedd nga ñoom saxaaba yooyu. Sunu borom moo leen tànnal yonent bi ñu duy àndandoom, te yonent bi nag mooy imaamu rusul wa imaamul muttaqin. Gaa yi Yàlla yépp moo ca féete kaw. La anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla. Sunu borom indi na ci Alquran barab yu bari di leen di seere ngëneelu saxaaba yi, di leen seereel ngërëmam, di leen seereel ak texe nga xam ne seeni kër aljanna la. Wax na ko ci Alquran barab yu bari: Wassaabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaanin radiya allahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha lanhaaru xaalidina fiha abadan dalika alfawzu alazim. Loolu nee na was assaabiquuna la wax ci muhaajiruuna yi. Saabiquun ci muhaajiruuna yi mooy ña nga xam ne lu jiitu, maanaam fu 6 at yu ci gàttaay gi, 6 at yu jëkk yooyu ak ña ba daxaw ba tàmbalee woote ba ci juróom-benneelu at yi, ña fa dugg ci lislaam ñëpp ñooy as-saabiquuna min al muhajirin. Ñoom ñoo jiitu ñëpp. Bu dee as maanaam la jiitu sulhu Xudaybiya rek, la jiitu Xudaybiya rek, ña ca tuube ñooy as-saabiquuna min al muhajirin. Bu nee as-saabiquuna min al ansaar nag, mooy ña nga xam ne fekke woon nañ yonente bi Makka ba muy woote, jaayanteeg moom ca Mina. Jaayante bu njëkk ba 6 lañ woon, 11 nit, maanaam 11 nit lañ woon. Gannaaw bi am nañu ñëwaat ba muy 70, 70 ak ñaari jigéen. Yonente bi yabal Sayyidna Mus'ab ibnu Umayr mu dem Madina ngir jàngal leen diine. Foofa it ña ko fa tuubee lu jiitu muy ñëw, ñooñu it bokk nañ as-saabiquuna, bokk nañ ci as-saabiquuna min al ansaar. Bu ko defee nag, sunu borom bari na fu mu leen seerale ngërëmam, ne gërëm na leen. Bokk na ca: laqad radiya allahu an al muminina id yubaayicuunaka taxta alshajarati fa alima ma fi qulubihim. Keroog ba ñu jaayan ña jaayanteeg yow ca ron garab ga, sunu boroom gërëm na leen ndax xam na li ci seeni xol. Defe naa seere ngëm Yàlla, seeral nit ngëm weesu wut ne Yàlla lim ne xam na li ci seeni xol, xam na ne la ñu wax dëgg la ci ñoom. Jaayante googu la ñuy wax bayaatu ridwaan. Bayaatu ridwaan la ko waraloon mooy yonente bi dafa jóge woon Madina ngir umra ji, dem Makka umra ji. Ba mu demee ba ca yoon wa, ñu xamal ko ne ko waa Quraysh taxaw nañ temm ci ne doo dugg Makka. Mu yebal Sayidna Uthman ibnu Affan ngir mu xamale waa Quraysh ne leen ñëwul ngir xeex, dafa ñëw ngir umra. Sayidna Usmaan nag ñu téye ko, mu yàgg fa lool, ñu siiwal xibaaru rey nañu Uthman. Ba mu ko defee nag, ginnaaw génn ñu woon ngir xeex, yonente bi woo leen ñépp ci jaayante.
Ngir bu fekkee rey nañu Usmaan moom day metti rek, waaye dañu leen di jaay seen bakkan. Saxaaba yépp jaayante ne ko dañuy ànd ak yow doonte dañuy dee ba jeex. Pas-pas yooyu moo nekkoon ci saxaaba yi. Booba ëpp nañu 1000 la gën a néew. Seeni ngëneel saxaaba yi bokk na ca alquran bi mu wàcce yonent bi, ñoo ko doon gàttatu, ñoo ko doon mokkal, ñoo ko doon bind, ñoo ko wattu ba tey alquran ne fi ñépp jot ci nam wàcce woon xarfan bi xarf. Loolu ci ngëneel saxaaba yi la bokk. Bu ko defee nag fa wajabal imsaaku amma shajara baynahum. Léeg-léeg yi daa xew seen diggante nuru ay wuute, lañ sant jullit bi mooy mu téye caw làmmiñam. Te wuute googu sax ijtihaad rek la woon, kenn ku ne rek jàpp ne lii moo doon yoon wa, lii mooy dëgg ga mu jaar ca. Loo mel ne la xewoon keroog ba ñu jógee ci xare xandaq boobu ma tudd léegi. Yahuuti Banu Qurayza dañoo am lu ñu siñante woon ak yonent bi, waaye loolu dañoo dem ba firi ko ñoom, wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba xare xandaq jeexee nag, yonent bi wax saxaaba yi ne leen bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Qurayza. Saxaaba yépp fa àndandoo wuti yahuud ya ngir dal ci seen kaw. Bañ demee ba ca yoon wa nag, lu jiitu ñuy àgg tàkkusaan jot, am ñoo xam ne dañoo julli tàkkusaan ñoom, am ñoo xam ne dañ ne duñu julli ndax daf ne woon bu leen jullee tàkkusaan lu dul bu da ngeen a àgg foofa. Ñi julli ne leen lam jublu woon a wax du loolu, lam jublu woon rek mooy nañu gaaw dem balaa tàkkusaan. Waaye ba yonente bi agsee, ba mu déggee ñee julli ñee julli woon, ñoom ñépp la jox dëgg. Kenn la ci saxaaba yi seeni wuute yépp loolu rek moo ko waraloon, ijtihaad la woon rek ak taawil. Kon ya ca des yépp lii ñu def ci yoonu Yàlla moo tax jombante nag kenn di tuddati luy nuruy ayib ci ñoom. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñal na ko bis, wane woon na saxaaba yi Yàlla toppatu leen dara. Mooy bi muy waajal fatxu Makka, waaja dali ci kaw waa Makka ngir ubbi ko nag, Makka nekk ci loxoy lislaam. Sayiduna Xaatib ibnu Abi Baltaa radiyallahu taala anhu bind benn bataaxal nag waa Makka ne leen yonent baa ngi waaj ngir dal ci seen kaw, te yonent bi bëggewu ko woon noonu, da leen a bëggoon a bett. Waaye fekk Sayyiduna Xaatib li indi lool rek mooy njabootam nga fa ne ak bokk ya, ñooñu rek lañ ñeewante woon, tax mu yónnee leen yëgal loolu. Ba mu ko defee nag, lu jiitu leetara bay àgg, yonent bi ñu wax yu ko xamal ko ne ko ña ngi koy yëgali waa Quraysh. Mu yabal Sayyiduna al Miqdaad ak Sayyiduna Ali ak Sayyiduna Zubayr ñu dabi ndaw la, ñu dem dabi ko nangu leetar ba indi. Ba mu agsee, Sayyiduna Omar ne yonent bi bàyyi ma ma tàggale boppam ak baatam, moom dafa tàngoon. Yonent bi ne ko ëpp naa def Omar, innahu shahida Badara, Xaatib mi fekke na Badar, te sunu boroom yërndu na waa Badar ne leen def leen lu leen soob, jéggal naa leen, toppatu leen dara. Saxaaba yi foofu lañu àgg ci ngëneel, buñ bindoo woon def lu naqare Yàlla ba di ko defeet kenn toppatu leen dara ngir seen jëf yu rëy yooyu. Kon ku leen di tudd rek ci lu baax rek nga leen war a tudd, saxaabatul kiram, ak rafet njort ci ñoom, rafet njort ci ñoom, ndax ŋàññi saxaaba yi ŋàññi tànn ko Yàlla la, ndax Yàlla leen tànn boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di saxaabaam. Ŋàññi yarub yonent bi la, ndax yonent bi leen yar la ne ci ñoom lépp mu def ko ci. Moo tax daana wax ne allah allah fi ashaabi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla ci sama saxaaba yi, maanaam moytandiku leen Yàlla ci sama saxaaba yi. Ne leen képp koo xam ne bëgg na leen man nga bëgg, ku leen bañ man nga bañ, ku leen lor man nga lor, te ku ma lor Yàlla nga lor. Lor Yàlla nag moom jéem a lor Yàlla nag, wala iyaadu billah, xam nañ Yàlla ni mel ci kattan. Daana wax ne bu leen wax lu ñaaw mukk ci sama saxaaba yi, kenn mënu leen a dab. Ne leen kenn ci yéen lu toll ne doju Uhud bu ko dundale woon ci yoonu Yàlla, doju Uhud ci wurus, wurus wu toll ne doju Uhud bu ko jëloon def ko ci yoonu Yàlla, du tax mu dab kenn ci sama saxaaba yi, kenn wala mu jege leen.
Sëñ Tuubaa nee na: "Wadkur jamiahum bi xayri dikri wala takun fi abadin za nukuri." Ñoom ñépp boo leen dee tudd, tudd leen rek, tagg leen, waaye bu ci bul diingat, bu ci xalaat la neen. Koo xam ne suxba googu faat na ko, bokkut ca ñoom, ànd ak ñoom, bokk ci taabi'un yi, faat na ko, fekku leen fi, na fexe ba yiwu ñëw gannaawam. Ñi sunu borom di wax wala di wax ne ñi ñëw seen gannaaw, ñëw seen gannaaw nga xam dañ leen di jéggalul Yàlla. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil imaani wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kon ku bokkut ca ñoom, bokkut ñi leen fekk jamono, jéema la bokk, jéema la bokk ci ñi nga xam ne lu baax rek ak di leen ñaanal lay wax seen gannaaw. Ngëneel saxaaba yi kenn mënu koo lim. Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee, nee na seeni ngëneel xalima yi mënuñ koo bind, xajul ci téere yi. Fadailu saxbi inda Allahi jalla ala an addiha kalla taqlaamun wa astaaru. Kon tomb bi ci topp bu ñetteel bi mooy mawaqifahum fi daawa. Woote bi yonent bii mu woote di lislaam, lan moo cee taxawaayu saxaaba yi? Taxawaay bu rëy la ca jiitu mooy mosuñoo wan a gannaaw. Lu yonent bi mas a digle, ànd nañ kook moom ba mu jeex tàkk. Bu aajee alal ñu def ko, bu aajee bakkan ñu def ko. Sayyiduna al-Miqdaad mas naa wax yonent bi loo xam ne ci làmmiñu saxaaba yépp la ko waxee. Booba mooy bi yonent bi joxe ndigal nañu génn dogale ji njëggum waa Quraysh bañ demee Sham ji seen commerce yooyu, ndax dañu leen tooñ, uxruju min diirihim wa amwaalihim, dañ leen a génn seeni kër, nangu seeni alal. Ñu dem Madina nag. Bañ demee Madina ci lañ leen joxe ndigalul nag jàmmarloo ak ñoom, xeex. Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yonent bi nag ne génn leen dogale ji njëgg ma, alale Quraysh jépp nga ca waa Makka, ngeen fayyoo ko loolu ñu leen tooñoon. Ñoom ñépp génn, waaye dañoo génn ngir jot ca alal ja. Bañ demee ba ca yoon ñu yëg ne waa Quraysh ñépp génn nañu ngir dog, ngir xettali si njëgg ma, te njëgg ma raw na. Kon nag njëgg ma raw na, bakkan yaa fa des, imma al ayru wa imma nafir. Yonent bi nag woo saxaaba yi, diiseeg ñoom nu ñuy def nag, ndax xeex taxul leen woon a jóg, waaye fi mu ne nag sunu borom dogal na ne boo tuut bakkan yi mu ne su koo ñàkk a jaay taxawal diine. Sayyidna al Miqdaad ne ko: imdi lima araaka Allahu, fi la Yàlla wan, fi la Yàlla jaarloo, wéyal jaar fa, nun ñépp ñoo ngi ci sa gannaaw. Ne ko duñ la wax mukk la Banu Israil waxoon Muusa: idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaaidun. Ñoom dañ ne woon Muusa ba yëf ya tàngee, dañ ne ko demal rek ak sa borom, bu ngeen demee ngeen xeex, nun ñu nég leen. Sayyidna Miqdaad ne ko duñ la wax mukk loolu, ñun dañu naan la idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatiluun. Dañuy dee ba jeex rek, waaye duñ deltu gannaaw. Yonent bi keroog bég bég ba mbégte mu fekk feeñ ci kanamam. Saxaaba yi mësuñoo chartal yonent bi benn charte, benn condition booy tax buy tax ñu gëm, mësuñ ko koo chartal. Dañoo topp ci gannaawam rek dem. Banu Israël, gis ngeen ne chartaloon nañ Muusa: lan nuumina laka xatta nara Allaha jahra, duñ la gëm li feek wanuñu Yàlla ñu janoog moom. Te Muusa mañ koy wax moom mi ngi bëgg a gis Yàlla, mu tëkku: arini anzur ilayka, wan ma sa jëmm. Yàlla ne ko lan taraani, doo ma gis. Ne ko jéema la xool montagne mi ba xam montagne mi taxaw, bu saxee ca barab ba yëngatuwut, xëy na nga man maa gis. Sunu boroom am lu mu feeñal lu bokk ci moom ca montagne ma, montagne ma doon pënd, moom doon pënd, Muusa xam. Subhanallah, laa tudrikuhul absaar. Kon waaye Banu Israil, gis nga waa kër yonente Yàlla Isa, xawaariyun yooyu, lu ñu waxoon Isa: hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-sama? Maanaam dañoo bëggoon aw ñam, da leen a woorloo 30 fan. Ñu ne ko nag da ngay laaj sa borom ndax mën na ko mu wàcceel ñu ñam, taabal joo xam ne lu na da cay lekk ci, da cay nekk ci ñam, ñu mën cee lekk. Waaye nag ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la, suñu xol dal, wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidin. Ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la. Kon ku ne ci àndandoo yonante yooyu laajoon nañu seeni yonante aaya, kéemtaan gu leen di tax a gëm.
Saxaabatul kiram yii nag mosuñoo laaj yonent bi benn ay, ñoom ñooy alladina yuminuuna bil xayb. Waaw, dañuy gëm te gisuñu. Waaye seen pëstéef yooyu, iman bil xaybi yooyu, sunu borom may na leen ca ñu dem ba lee ñee doon sàkku, ñoom sàkkuwuñ ko te dem nañ ba am ko ci seenu dund, mooy xaqul yaqin. Dem ba am lu leen leer nañ, xaqul yaqin, saxaaba yi àggoon nañ ca. Sayidna Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajha daf ne woon: law kushifa lil ghitaau masdadtu yaqina. Buñ ma wuriloon kiiraay ma janoo ko xaybu, sama yaqin du dolli ko. Kooku àgg na ci ngëm foo xam ne kon kenn xamut nu mu toll. Sayiduna Xaarisa Ibnu Malik, yonente bi mas na ko ne: noo def Xaarisa, noo def? Mu ne ko: xanaa di ab jullit dëgg, di ko gëm Yàlla dëgg. Yonente bi ne ko: wax joo dégg day am na xaqiiqa, li nga bëgg a wax lan la? Mu ne ko: dafa am bés boo xam ne dafa mel ne sama bakkan dafa sib àdduna, soxlaatuma fi dara. Mu mel na damaa janoog arash, janoog balance ya ñuy peesee jëf ya, janoog waa àjjana ñuy siyaarante, janoog waa sawar ak seeni yuuxu. Sunu mu defal kash boobu, mu janoog xëy bu maanaam lañ gëmoon te gisuñu ko lépp, mu janoog moom. Yonent bi na: abdun nawwara allahu qalba, ab jaama ngi noonu boo xam ne Yàlla leeral na xolam. Mu tegal ci yonent bi ne ko: dama bëgg nga ñaanal ma shahaada, ma faatu ànd ak yow, faatu ci yoonu Yàlla, yoonu Yàlla yi ngay xeex. Yonent bi ñaanal ko ko. Ab diir lañ ca teg, mu yebal ko ci benn sariya. Sariya mooy xare boo xam ne yonent bi demut, da caa yable. Ba mu demee xeex ba ñu rey ko fa. Amoon na, àggoon nañ ci yàqin jooju. Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yooyu mi ngi wan ne dañoo def tabattul, dañoo wanoon gannaaw lépp jublu Yàlla, ba sunu boroom gindi leen ci leer gu xaqul yaqin. Min sihaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqin. Noonu la, foofu la ñu àggoon. Buntu bi nag tëjuwut. Wal baabu lam yaku murtaja wa baabullaahi lam yaku murtaja, ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon. Ku am pëstéef yooyu itam mën ngaa dem ba àgg ba xam dara, maanaam ba xam dara. Dégg nañ Sëriñ Muntaqa ma bis mu ne, Sëriñ Muntaqa mu ne: gindiku naa ci Sëñ Tuubaa, gindiku naa ci. Daal da cee teg ne man na maa bañ a fanaan, loolu la ca teg. Yàlla na fa yàgg te wér. Kon buntu bi tëjuwut. Saxaaba yi seen taxawaay ci diine bokk na ci ñoom la yonent bi daan yónni ñuy tasaare diine. Ba mu wootee ba nit ñi wuy si, buuri àdduna yi ak doole ya ñu amoon, ñoom la ñu yónni ci buuri àdduna yi ngir ñu tasaareel ko diine ja. Te loolu yombutoon booba, ndax booba buuri boroomi kàttan lañu woon, te yoon wañuy jaar ba àgg fa rek, yoon wa yoon wu wóore di la, nga xam ne moom dem ñàkk sa bakkan sax moom mooy gën a yenu maanaa dem dellu si. Waaye ànd ak loolu lépp ñu nangul ko loolu, nangul ko yónnente boobu, dem jottu leel ko buuri àdduna yooyu, yéen yónnee yooyu mu leen yónni woon. Moo tax dafa leen a xutba na leen: dama leen a bëgg a yabal ci buur yooyu, waaye bu leen ma tontu mukk la banu Israël tontu woon seen yonante ba, ndax ñoom saa bu mettee rek ñu daw. Ñoom nag ñu ne ko: digal ñu, digal ñu li ñuy digal, loo ñu digal ñu def ko. Sahabatul kiram mu tàmbali nag yónni kenn kenn ci buuri àdduna yooyu, dal di yónni Sayyiduna Umar ibn Umayya ad-Damri, mu dem Xabasa ca buuru Xabasa di Najashi ngir woo ko ci lislaam. Yabal Sayyiduna Dixyatu ibnu Xalifa al-Kalbi, mu dem ca Ruum, yónni ko ca Qaysar mi nga xam ne moo doon maliku Ruum. Sayyiduna Abdullah ibnu Xudaafa mu yebal ko ca Kisra mi doon buurub Faris. Sayyiduna Xaatib ibnu Abi Baltaa bi ma waxoon léegi, mu yebal ko ci Muqawqis ma nga xam ne moo doon buurub Iskandariya. Muqawqis ku fonkoon yonent bi la, buur la woon, waaye mas na ko yónnee ay hadaaya yu baree bari, lu bari. Boole woon na ca sax ñaari jigéen ñoo xam ne booba jaam am na, ma des naa tudde noonu, ñaari jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sayyidatuna Maariya, yonent bi jël ko am ci sayyiduna Ibrahim, ak ku ñuy wax Sirin. Sirin mu jox ko waaye kataba sayyiduna Habbaas ibnu Hassan, Hassan ibnu Thabit. Muqawqis boole woon na ca médecin nag, ca àddiya yooyu mu ko yónnee woon ab médecin, waaye yonent bi dafa téye àddiya yépp ne ko médecin bi moom mën naa delloo, nun nit lañu ñoo xam ne duñu lekk mukk te xiifuñu, te bala ñoo suur jóg. Loolu mu jàngale ci ne ku koy def mën ngaa bañ a soxla médecin.
Bala nga lekk xiif te bala ngaa suur jóg. Saxaaba yépp nag mawqif boobu la ñu amoon, taxawaay boobu la ñu amoon ci woote bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu jagleel ca rek tudd ca ñeent ñi ni ko Sëñ Tuubaa di defee. Bu tuddee ñeent ñi, la ca des mu sëmbërtal ko nag. Sayyidna Abubakar, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxawaay bu kawe la. Dafa nekkoon ci wetu yonent bi, di ko aar, di ko dimbale. Urwatu bnu Zubayru, Sayyidna Urwa mas naa laaj Sayyidna Abdullah ibn Omar ne ko: li gën a metti, yi gën a metti ci li yéefar yi teg yonent bi yan la? Mu ne ko am na bis daal yonent bi di julli ci wetu kaaba gi, Uqba ibnu Abi Muhayt ñëw daa di jël mbubbu yonent bi xoj ko ci, xoj ko xoj bu méttee métti. Nay ne Seydina Abubakar moo ñëw xëcc Uqba moomu, xëcc mbagg yi bëmax ko, daal di koy wax la mu'minu ali Firawna waxoon: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya allahu wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum. Da ngeen di xeex ak a rey koo xam ne jotewul ak yéen dara lu dul yàllaay sama borom rek, di woote ci yoonu yàlla te indil leen firnde yu leer naññi. Id huma fil gaari mooy Seydina Abubakar, ñoom moom la nekkaloon ca xunti ba. Keroog ba yonente bi amee ndigalul gàddaay ba jógee Makka jëm Madina, ñu ñëw ba ci xunti ba ngir làqutu yéefar yi. Làqutu googu it am na xikma. Yonente bi mi ngi dugg ci xunti may làqatu, te ba yéefar yi agsee, Seydina Abubakar ne ko buñ yëree gis ñu lu mu ko wax: laa taxzan inna allaha maana, bul jàq, yàllaa ngi ànd ak yow. Kon loolu jàngale rek la, xam ne sabab lu munta ñàkk, sabab lu da ngay sabablu, la ca des nga bàyyi kook yàlla. Seydina Abubakar moom bañ agsee ci xunti mi, daf na yonente bi: taxawal ma jëkk laa dugg, ma jëkk laa dugg, ndax bu fekkee luy lor a ngi fi mu lor ma man, mu jëkk maa lor. Ba mu duggee ci xunti ma gis fa ay pax, mbubbam la xotti, mbubbam fatt pax yooyu yëpp ba mu des menn pax mu teg ca tànkam. Yonent bi tëdd, booba sonn nañ ba for bët, wax nañ, am nañu wax ne foofa la ko ndox suuf laale Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Am nañu ne bi mu demee ba yonent bi ñaanal na ko booba ba loola fa la yem, waaye am nañu ne bi mu demee ba war a wuy ji boroomam nag, maanaa dangar jooju moo yéegaat ca la jaare wuy ji yàlla. Nga xam day mel na ñoom ñëpp dañoo war a am darajay shahada. Ñoom ñeent saxaaba yu mag yi, ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp moom dañ leen a rey, Seydina Othman, Seydina Omar, Seydina Ali. Moom mi it moo tax am nañu wax ne ci loolu la ak wuy ji boroomam jaare. Seydina Abubakar alalam lépp def na ko ci yoonu yàlla, alalam. Moo tax yonent bi ne woon na: maa nafaani maalun qat maa nafaani maalu Abi Bakar. Amul jenn alal ju ma jariñoo ni ma jariñoo alali Abubakar. Lim ma jariñ ci alalam maanaa kenn jariñu ma ko. Seydina Abubakar dafa jooy ne ko: ndax du man ak sama alal lépp yaa ko moom, kon jërul nga may sant. Bokk na ci lim defal yàlla ci alalam mooy goreel ay jaam. Am na juróom ñoo xam ne dañ leen doon buggal ci yoonu yàlla. Sayyidna Bilaal ibnu Rabaax ca la bokkoon. Umayyatu ibnu Xalaf moo doon ab sangam. Sayyidna Bilaal dafa teel a dugg ci lislaam. Ba mu duggee ci lislaam, sangam boobu di Umayyatu ibnu Xalaf di ko génn ca naaj wa ak Makka ni mu tànge, di ko teg doj yu rëy rëy ci biir naaj wi, di ko mbugal mbugal mu metti. Seydina Abubakar fekk ko fa, jënd ko ci moom, gooreel ko. Ba fi mu ne nii Bilaal lim jariñ lislaam ñëpp gis nañ ko, ba kuy woote ci julli sax noddukat yi Bilaal lañ lay tudde. Loolu ci liggéeyub Seydina Abubakar la bokk radiyallahu taala anhu. Am na keneen koo xam ne mooy Seydina Amir ibnu Fuhayra, moom it lu mel noonoo ko daloon. Seydina Abubakar jënd ko, jënd mën nga koo topp ba ñuy juróom ñoo xam ne da leen a jënd ci alalam, goreel leen ngir ñu mën a dund seen lislaam nañ ko war a dunde. Seydina Abubakar, xare Tabuk bi mu wax léegi, xare bu metti boobu nga xam ne yonent bi dafa woon saxaaba yépp ne leen waajal leen ko ndax aaja na waajtaay. Seydina Abubakar lam amoon lépp la génne joxe ko. Yonent bi ne ko: ah waaw, loo fa bàyyil sa waa kër? Mu ne ko: abqaytu lahumullaha wa rasulah, xanaa yàlla ko yonentam. Loolu pëstéef boobu saxaaba yi àgg nañ ci. Kon saa bu ñu wootee murit bu dëggee ñu woote liggéey Sëñ Tuubaa bi, lu mel ne jumaa ji ñu woote te lépp di lislaam, jumaa Julli jullikaay la, te julli gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci diine. Kon nañ tàmbalee fa roy saxaaba ya ca kenn ku ne la nga mën nga def ko ci. Te kilifa yi tàmbali nañoo wanew yoon, kilifa yépp. Seydina Abubakar keroog rañaan ma, pëstifam feeñ na keñoo keroog rañaan ma ak ni mu dimbale yonent bi ci woote bi. Yonent bi dafa jóge Makka ci guddi gi dem Baytul Maqdis, yéeg ci kaw muy Mi'raaj. Ba mu xëyee nag wax ko ne boroomam rañaane na ko. Yéefar yi ñëw ci yonent bi, yéefar yi moom ñoom ñëpp xam liñ jàpp mooy lii moom kenn mënu koo dégg. Am na ci jullit ñi ñoo xam ne sax wala yaasu billaah dañoo murtat, ndax loolu xajut ci seen xel, waxuma laa yéefar yi. Ñu ñëw ba ci Abubakar ne ko sa waa ji de waxati na lu yéeme. Mu ne leen lu mu wax? Mu ne nee na guddig biig dem na Quds, te diggante Makka ak Quds mën na 1000 kilomètres yoo xam ne alee dong la. Moom nee na dem na fa ci guddi gi delsi. Mu ne leen ndax moo ko wax? Ñu ne ko moo ko wax kay. Mu ne laqad sadaq, bu ko waxee rek wax na dëgg. Seydina Abubakar positif boobu la amee woon. Seydina Omar taxawaay boobu la amee woon. Seydina Omar mi ngi tàmbalee rek ba mu duggee ci lislaam, moom foofu la tàmbalee dimbali lislaam. Keroog ba mu duggee ci lislaam dafa laaj ne dëkk bi kan moo fi gën a mën a tas xabaar. Xam nga day am mbooloo moo xam ne da ngay kii moom lu mu yëg mu senn. Mu laaj ñu ne ko Jamil ibnu Ma'mar day ku mën a tas xabaar la. Mu woo Jamil, mu ne ko na nga xam ne dugg naa ci lislaam, dugg naa ci diine Muhammad. Jamil fa saasa rek dafa jóg moom wuti Kaaba ga, wala moo doon grand place booba, daa di yuuxu ca kaw ne Omar qad saba. Ñoom boobu noonu lañu daa jëfandikoo, mooy génn ci diine ji. Omar ne ko waxoo dëgg, waxuma la loolu. Li ma wax mooy shahidtu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Dugg ci lislaam. Seydina Jamil moomu nag ñu wax ne gannaaw bi tuub na ca gannaaw fa jamonoy fatxu Makka, tuub na dugg ci lislaam radiyallahu taala anhu. Seydina Omar ba mu duggee ci lislaam la lislaam tedd, la lislaam am doole, yëkkati ko lool. Diggante sunu borom ci la tàqalee diggante dëgg ak fen ba ñu tuddi ko Faaruq. Ndax booba julli ñi, yonante bi ak julli ñi ña ngay làqatu ca kër Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, fa lañ daa nekk di dund seen lislaam. Ñemewuñoo ñëw ci Kaaba gi sax di julli. Ba Seydina Omar, Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko, nee na li jébbalu ko Omar fatxu la, fatx. Nee na mësuñoo ñemee jullee ca Kaaba ga lu dul ba mu jébbaloo. Ba mu jébbaloo nag noonu ñëpp ca lañ tàmbalee génn, ndax booba lislaam am na doole. Sëñ Tuubaa nee na bis bi Omar jébbaloo, Seydina Jibril wàcc na wax ne waa asamaan dafa wàcc ci ndigalul Yàlla, xam le ne waa kaw bég nañu ci jébbalu ko Omar mi. Lislaam it tedd na ci. Wa yawma aslama Jibrilul aminu ata bi idni man huwa fawqa al kulli qahhaaru mualliman anna islaama alfata Omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu fadailu anha kalla tafkaaru. Muy Seydina Omar. Gàddaay gi itam fit woowu la ca wane ba muy gàddaay. Gàddaay dañ koo defoon ngir rawale ji seen diine, ndax booba ñu ngi Màkka, Màkka xat na, metti na, waa yéefar yi mayuñu leen jàmm. Yonent bi déggal leen ñu gàddaay nag wuti fu ñu rawalee seen diine. Seydina Ali nee na amul kenn ci ñu gàddaay lu dul bu ba muy gàddaay daa nëbbutu ku dul Seydina Omar. Moom ba muy gàddaay dafa wekkoo jaaseem dem ba ca Kaaba ga. Mbooloom Quraysh ñépp nga fa, ñépp nga toog, mu wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, dem maqaam Ibrahim julli fa, lépp ci seen kanam. Ba mu noppee na leen képp ku bëgg ndeyam ñàkk ko, doomam jirimu ko, soxnaam tënj ko, na ma fekk ci gannaaw xur wi, daal di dem. Waaye ne nag kenn dabu ko, alayhi ridwanullah. Njàmbaar googu la Seydina Omar amee woon. Seydina Omar dimbale na lislaam ci fitna wi naroon a jóg gannaaw bi yonante bi demee delloo ci boroomam, moo ko fay. Ginnaaw ci magi saxaaba yi la bokk te nit ñi déggal nañ ko. Ba yonante bi demee rek moo jëkk a jaayante ak Seydina Abubakar, ñu baree bari jaayante. Gannaaw bi mu demaat ca jàkka ja xutba, xamal leen ne leen nun Mësuñoo xalaat na yonent bi danañu fi bàyyi. Liñ jàppoon mooy moo ñuy mujj gannaaw. Waaye nag liy am am na. Sunu borom diineem ji mi ngi leer na naññ. Yonent bi bàyyi na ko fi, leer na naññ. Abubakar mi mooy thaniya snayni, sunu borom noonu la ko tuddee ci Alquran, moo ñaareel ñaar ña, muy moo moom ca xuntima. Nee na kon moom moo gën a yey ñépp ci mbiri jullit ñi. Kon nag jaayante li nag moom, mbooloo mépp na fa la bayatul ama amee, mbooloo mépp jaayante ak Sayyiduna Abubakar. Loolu taxawaayu Sayyiduna Omar la, gannaaw taxawaayam. Ñi lii lépp ës lëf la rek ci seeni taxawaay. Kenn ku ne rek bu ñu indi woon mawqifam ci daawa bi mën naa jeexal jotaay bi, waaye dañuy tënk seeni taxawaay. Bu ñu ñëwee Sayyidina Usmaan, lam gën a fese mooy alalam. Alalam jépp jël na ko jeexal ko ci lislaam. Seydina Usmaan dafa bari woon alal, commerçant bu mag la woon, waaye lépp da koo dimbalee diine, sàkkoo ko ngërëmul Yàlla. Bokk na ci lim def ci alalam mooy am na teen buñ daawee Bi'ru Ruuma ca Madina. Ba yonent bi ñëw Madina, booba teen ba moom dong nga fa nekk am ndox mu neex. Ndox mu neex, ku bëgg ndox mu neex moom da ngay jënd. Ni waa Tuubaa def rek, ku bëgg ndox mu da ngay dem jënd ñu jaay la. Xëy na Yàlla mën naa def lee mu jeex. Booba Madina noonu la meloon, Bi'ru Ruuma. Yonent bi nag yónnee ca ka ko moomoon, ne ko teg ma koo jaay. Jaay. Mu ne ko nag maag sama njaboot moom dong la ñuy suturloo, moom la ñu am ci lu ñuy suturloo, kon duñ ko mën a jaay. Ndax lam cay jaay bés bu ne moo ko ëppal doole jaay teen ba noonu. Waaye Seydina Usmaan nag ba mu yëgee loolu moom dafa dem ca moom jënd teen ba, jënd ko loo xam ne kawe na njort, 35,000, 30,000 ci jaw xaalisu jamono booba. Loolu la jënd teen ba, ne yonent bi ndax li nga ca diggee, ndax ne ku ko jënd sunu borom fayee ko lu ko gën aljanna, ca aljanna. Mu ne ko ndax la nga ca digge woon mën naa ko cee am? Mu ne ko mën nga ko cee am. Mu ne ko jënd naa ko, jox naa ko jullit ñi. Seydina Usmaan moo jënd teen boobu ci alalam. Jàkkay Madina ja ba ca yoon ba yonent bi demee ba tabax ko, dafa tàmbale woon a xat, ndax booba jullit ñi fa la ñuy daje, fa la ñuy mottali ko seen diine. Bu ñu waree xare ji ci yoonu Yàlla fa la ñuy daje, bu ñu xaree ba ñëw fa la ñuy ñëw. Te jullit yaa ngi dolli ko, jàkka ja dem ba xat nag. Fekk am na pàkk bu jege jàkka ji, am nañu ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci saxaaba yi ne leen ndax du am ku jënd pàkku diw ñoom bi ñu mën ko dolli ci jàkka ji mu gën a yaatu, sunu borom faye ko ci lu ko gën, lu gën lim ko jënde te mooy aljanna. Seydina Usmaan jënd ko ci 20,000. Ñaar ci bu ñuy wax nag loola mag naa jàpp ne ay million la bu doon jamono ji. Jënd ko, yonante bi dolli ko ci jàkka ji, yaatal ko. Loolu Seydina Usmaan def na ko ci lislaam. Xare Tabook bi ma waxoon léegi, xare Tabook xare bu metti la. Xare boobu la yonante bi mujj xare, atum juróom-ñeenteel la amoon ci gàddaay gi. Xare boobu yonante bi dafa sàkk jullit ñépp ñu waajal xare bi. Alal la laaj, faaw ñu def ci alal ju bari. Jullit ñépp kenn ku ne la nga mën nga def ko, ñépp yi jëkkante, kenn desut. Saxaaba yi mu yonante bi wootee, góor ak jigéen, kan ku ne la nga mën danga ko def. Seydina Usmaan ñëw, ba mu ñëwee 300 gëléem la indi ak 1000 diinaar ci wurus, teg ci kanam yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonante bi tiim loolu Usmaan joxe, di ko wëlbati naan: maa darra Usmaan maa amila ba'da al yawm. Usmaan day mënatu def lu ko lor gannaaw tey, ndax lii mu defal Yàlla. Ba mu ko déggee mu dolli ko ngir sant ko ko, dolliwaat gëléem yi ba mat 900 gëléem, ndax booba foofa sori na, foofa sori na, dem fa yombut, fàww dañuy war di dem. Am na ñoo xam ne sax bëggoon nañoo dem waaye amuñ lu leen yóbbu. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addam'i xasanan allaa yajidu ma yunfiquun. Xare Tabuk boobu la moo indi woon loolu. Nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo am positif, bëgg nañoo dem, mënuñoo dem, te amuñ alal juñ waaj a dem. Nga xam ne bu leen yonente bi ne awma lu ma leen mën a yóbboo, dañuy wane gannaaw seen bët yi taa, seen rankoñ yi sotti ko ngir bëgg a jaayi seen bëkkan Yàlla te mënuñu ko. Saxaaba yi positif yooyu lu ñu amee woon. Seydina Usmaan def na ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na yonente bi fanaan na guddig lëmm ba fajar di ñaanal Usmaan ngërëmul Yàlla. Baata nabiyu ila fajrin Yaruumu lahu ridan min Allahi za tafdilu kubbaaru. Taxawaay bu màgg boobu Usmaan taxawaan na ko ci alquran. Alquran jamono yim nekkee xalifa dafa dem ba futuxaat yi bari, jullit yi tasaaroo, njàngeen yi nag tàmbalee wuute, njàngeen wuute wuute gu jéggi dayo, bokk te wuute yi am la nga xam wuute yu jàppandi la, wuute gu jéggi dayo. Sayidna Xudayfa nag ñëw jàmbat ko ko, wax ko li xew. Sayidna Usmaan nam def mooy kaamil ba Sayidna Abu Bakar dajale woon alquran, nga xam ne Sayidna Abu Bakar moo jëkk a bind alquran mu nekk mushaf. Kaamil booba ba mu wujjee baroom da koo bàyyeeg Seydina Omar mi ko wuutu ci xilaafa gi. Seydina Omar bàyyi ko soxna Xafsa doomam, ci waa kër Yonent bi la bokkoon. Seydina Usmaan kaamil boobu wala ab bi ñëw ñu sotti ko ay kaamil yu bare bare bari, tasaare ko ci réewi jullit ñi, ne bu fa nekkoon bu dut bii nañ ko sàkkal pexe, jullit yépp nañuy jànge ci kaamil bii. Loolu liggéeyal na ko lislaam ci ay taxawaam ci daawa bi la bokk. Nda bu dul woon loolu kon alquran nii ñu ci jote nga xam ne ñépp a ko bokkale mën naa bañ a àgg fii. Kon Sayidna Omar taxawaay yooyu taxaw na ko lislaam. Bu ñëwee Sayidna Ali nag moom mën nañ cee tënk, bokk na ca rek moom dafa jaayoon bakkanam, maanaa jot yonante bi ca gàddaay ga. Keroog ba yonante bi waree gàddaay dem Madina, xam nga ko waa Quraysh pexe mu ne fexeel nañ ko yonante bi. Dañoo àgg nag ci léegi nañ fexe nag jël bakkanam, rey yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne waaye nañ ci defi pexe, dañuy jël giiruk arab, ay giir yu bari, giir gu ne ñu tànn ca wenn waxambaane, 10 giir, giir gu ñu tànn ca kenn, ñoom ñépp ñu xaar ko buntu néegam, bu génnee ñu dóorandoo ko, nga xam ne ñoom ñépp seen loxo da cay taq. Banu Hashim duñ mën a xeex ak giir yépp, la ñuy man mooy laaj diye, laaj diye ñu jox leen ko. Sayidna yonante bi Sayidna Ali la wax ne ko bañ ko wax yoo boroom xamal ko loolu, mu sàkku ci Sayidna Ali mu dem néegam tëdd fa, sol mbubbam tëdd néegam ngir wuutu fa yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bu lor ñëwoon moom lay lor. Yonante bi ci la génne, sunu borom nëbb seeni bët ba gisuñ ko, bañ xëyee rek ñëw ndekete Sayidna Ali moo tëdd. Loolu Sayidna Ali yi def na ko, nga xam ne dafa jot yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa min shajaatihi an baata muttaji'an fawqa alfiraashi wa xawla daari makkaaru. Loolu bokk na ci li ko Sëñ Tuubaa taggeel, loolu moo ko waraloon. Taxawaayu Seydina Ali karamallahu wajha daanaka da nga koy fekk ci mboolem xasawaat yi, xare yi yonente bi, xare yépp turu Seydina Ali da cay feeñ. Loolu rek doy na sëkk taxawaay ci lislaam. Xare Badar turam da cay feeñ. Léeg-léeg ñu ne la moo yoroon drapeau bu xare sàngam, léeg-léeg ñu ne la moo dàq noonu xare sàngam, léeg-léeg ñu ne la xare sàngam moo ubbi tataja. Seydina Ali moom noonu la aw turam lëkkalee ak lëkkaloo ak mashahid yépp. Kon loolu taxawaay boobu rek doy na ko sëkk ci lislaam. Bu ko defee itam saxaaba yépp nag, saxaaba yépp buñ ko sëmbartale ñoom ñépp benn taxawaay bi lañu am. Ba ci saxaaba yu jigéen yi, ñu jigéen ñi sax taxawaay boobu lañu amoon. Xoolal ko mel ne sayyidatuna Nasiba bintu Kaab, moom dafa ñaanoon yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma bokk ci say àndandoo ci aljanna. Yonent bi ñaanal ko loolu. Ba ko ñaanal daf ne ko lépp lu ma dalate ci àdduna nag faaleetuma ko, lu ne mën naa ñëw léegi ngir ginnaaw am naa loolu. Bayaatu Ridwaan fekke na ko, xare Xunayni fekke na ko, te jigéen la. Xare Xunayni, xare Yamaama bokkoon na ca soldaar ya Xaalid ibnul Walid, Sayyiduna Xaalid jiite woon. Bis boobu ca lañu rey doomam Abdullah. Bis boobu xare Yamaama ba mu xare bañ doon xare ak Musaylimatul Kaddaab. Keroog bisu xare boobu moom soxna soo jam nañ ko 12 jam-jam, te jigéen la ci lislaam. Sayyidina Abubakar ca la ko ràññee woon banaan ba di ko laaj ngir bu ba mu delsee Madina da ko doon siyaare ci, di dem di ko siyaare jëkk ñëw ngir taxawaayam. Am na jigéen boo xam ne ci waa Lansaar la bokk, ci Banu Diinaar, soxna la. Xare Uhud, xare Uhud, xare ba dafa metti woon lool. Xare ba dañ caa rey boroom këram, rey ca mbokkam, rey ca doomam, mu rey leen ba mu ñu rey leen ba mu janoog ñoom. Waaye lu mu wax daf ne maa faala rasulullah, yonente bi moom nu mu def gannaaw ba mu xamee ne rey nañu ñooñu ko gën a jege, ñu ne ko maganee di la dégg. Mu sant Yàlla ñëw ba ci moom ne ko Mépp musiba mu amaat ginnaaw yaa ngi fi rek, ginnaaw yaa ngi fi ci jàmm, mépp musiba mu amaat rek musiba mu woyof lay doon. Positif yooyu amoon na ci saxaaba yi ak jigéen ñi. Bu ko defee, xam naa dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi, muy seen wàccuwaay ci Sëñ Tuubaa. Saxaaba yi, ban wàccuwaay la leen Sëñ Tuubaa joxoon, ak seen yar boobu ñu amoon ak seen positif yooyu, naka la ko Sëñ Tuubaa jëmmale ci taalibe yi? Wàccuwaay bu kawee la saxaaba yi amoon ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fu kawee la tegoon saxaaba yi. Gis nga muy wax ak ñoom ci xasiida ga, di def muxaataba ak ñoom, naan leen: yéen saxaaba yi yonent bi, na ngeen seer ne ku leen bëgg laa ngir Yàlla, ku leen bëgg laa ngir Yàlla. Asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Dem na bay ba mel ne kuy yedd boppam, naan: yow xaadimul Muxtaar, yow mi liggéeyal yonent bi nag, tagg wi ngay tagg yonent bi, bu ci fàtte saxaaba yi, boo leen fàtte rek tagg wa des ak loo mën a wax yonent bi. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxattaw. Sëñ Tuubaa dafa yéemoon saxaaba yi, dañ koo neexoon. Maanaam xasaayit yi muy bind sax, dem na danga ko gis mu naan: bind naay xasiida ngir Yàlla, sant ko ak toroxlu ci moom, waaye la ma ci yéene mooy la saxaaba yi yéene woon ci Yàlla ak yonent bi. Yéeney saxaaba yi rek laa am ci sama xasaayid yi. Zintu qasaida li wajhihi alkarim tadarruan tadarruan maa shukurin laa yarim, nawaytu fiha maa nawa saxaaba fi llahi wa rasuli wal ijaaba. Dem ba ñaan Yàlla ne ko: maa ngi lay ñaan yow Yàlla, nga def ma ëllëg ëllëg ma ne ca seen biir ñoom saxaaba yi. Habli yaa wahaabu kaw ne ya gada fihim bikun wa xallidan liy raxada wala ya xallit raxada. Xasida ak Bushra la naa ma nga cay wax ne liggéey bii may liggéeyal yonant bi, maa nga ciy yaakaar, di ci ñaan, di ci séntu ëllëg, man a tey ak ëllëg ma mel na saxaaba yi ca yonant bi. Arju bi xidmatihi kawni huna wa gadan inda al muqaddami mithla saxbi man karumu. Mooy melow saxaaba yi. Dem na nag ba am lam bëggoon, ndax dàmmane yal karimu li saxaaba, wax na ko, sunu Borom jël na ma boole ma ci biir saxaaba yi. Loolu ci mayug Yàlla la. Xasiida yim bind yépp, xasiiday tagg yi, xasiiday salawaat yi, fàttewu ci saxaaba yi. Boo ca dem rek fekk ko ca. Mawaahibu naafi: ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i. Boo demee ci Jasbul Qulub: laa xaadawul xayri sixaab fiihi dawi dayri siaab wa hum maan usdun gidaab dawu irtifaa'i himami. Boo demee ci Muqaddamaat noonu: usuduna la aada masaabihu fi duja wa kullun shujaaun ra'sa dil kufri yajza'u. Xasiday salawaat yi moom, ku leen miin miin ci turu saxaaba yi, maanaam Nooru Daarayni yeeg Mafatihul Bichri yeeg Taysirul Asir yi, ku ko miin, ku leen miin miin sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali. Fu mu tudde yonent bi julli ci moom, ataf leen ca. Maraaxib moom da cay boole li leen tàgg moom, Jaalibatul Maraaxib: wa alihi wa sahbihi dawi tuqaa wa alihi wa sahbihi al uduli wa alihi wa sahbihi saadaati wa alihi wa sahbihi al kumaati alsaalixiina al kurama al xumaati. Loolu mu ba noonu ngay wéyee ba mu fees dal ci xasida gi, tagg saxaaba yi. Sëñ Tuubaa defal na saxaaba yi loo xam ne daanaka ci àddiya, jox na leen àddiya joo xam ne yaakaar naa ne moom kenn mësu leen ko jox, te goo mën a kenn dana leen ko joxati. Sëñ Tuubaa li mu defal saxaaba yi, Sayidna Ali wax na ko ci Annafahatul Miskiya, nee na def na ci tabe moom Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn mësu koo def. Te mooy lan? Ba mu nekkee ca géej ga ànd ak noon yi, noon yi di ko fitnaal, sunu Borom dafa dogal jaam bu ne am nga kër ci aljanna, am nga kër ci sawara. Boo defee lu la yóbbu aljanna, sa kaw sa këruk sawara gent, ñu dugal la aljanna. Boo deful lu tax nga yayoo aljanna nag, wal iyaazu billah. Sunu Borom nag ñaan Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñaan sunu Borom ne ko saxaaba yi seen, maanaam ñoom noon yii mu nekkal seen kër yi aljanna ya, ginnaaw defuñ lu leen ci yóbbu, mu ñaan boroomam mu may ko ko. Nee na ba ma ko ñaanee ba mu xam ne nangu na ko, ma defal ko addiyee saxaaba ya. Lii jaada rabbi bi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada Inni ja'altuha hadaya lis-sihab radiya anhum man amaani an sahab. Kon addi këri aljanna, Sëñ Tuubaa ñaan na ko Yàlla ba am ko, jox ko addi saxaaba yi, addi joo xam ne yaakaar naa kenn du ko ca fekk. Ñu tëj ci nan la jëmmale ab yaram ci yari murid yi. Murid yi, nan la Sëñ Tuubaa jëmmale yaram bi ci seen yar. Defe naa waxtu mi ngi jëm. Waaw, kon baax na. Waaja da waykat ba dane ko woon: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwak. Saxa na yonente bi daan yare dong ngay yare, xarfan bi xarf, wuutewu leen dara. Sëñ Tuubaa nee na hidaayatug saxaaba yi lañ ko jox moom, gindiku gim yor di ci gindi mooy ga saxaaba yi yoroon. Qad quttali minka yaa haadi hidaayata man qad saaxabul Mustafa al muxtaara yallaahu. Murid yi itam mel na ne dégg nañu leen Sëñ Tuubaa waxoon nag, ne leen ñooy seeni baay ci diine. Magi murid ya déggoon nañu wax jooju lool. Ba Sëñ Tuubaa demee ci géej gi feeñ na la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, ñoom ñépp ca lañ tënku, fa mu leen rëddaloon kenn wàcc ko, ñoom murid yi kenn. Cheikh Ibra Faati ma ngi ca lam ko dénkoon, jàng ak jàngale ak nekk jëwriñ. Sëñ Daam Abdurahmaan Lo ma nga ca alquran ja. Daanaka juróom-ñaari at yi Sëñ Tuubaa def ci géej gi, ña ëpp ca ña tolloon ci jàng mokkal nañ alxuraan lu jiitu Sëñ Tuubaa dellu si. Sëñ Mandumbe na ca dàggee ga di soññ taalibe yi, ñépp taxaw ci yoon wi, kenn bana wàcc yoon wi. Cheikh Ibra Fall ne ca dimbalee la sëñ ba xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo ko yanu, mu wuutu ci Sëñ Tuubaa, da ca def kem kàttanam. Njaboot ga woon ca Maam Cerno, muy leen di dimbale kem kàttanam. Sëñ Bachir nee na ci Minan, maa ngi fàttaliku sëf yu diis, sëf yu diis yi nga xam ne Cheikh Ibra daana ko sëf di ko wàcc Mbàkke Bawol ca bokk ya. Nee na ak lu bokkut ak loolu, addiya yu màgg, addiya yu màgg ya nga xam ne daana ko indil Maam Mor Jaara, waa jalaa jalaa ila hadayaahu, noonu la ko waxee, addiyaam yu màgg ya nga xam daana ko indil Maam Mor Jaara, lépp di ko liggéeyale Sëñ Tuubaa ci ñoom, ndax xam nañ ne noonu la ko yéenee te mën nañ cee amee ngërëmam. Ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk, kenn wàccut yoon wa ba Sëñ Tuubaa dellu si. Kon ñoom pëstéef yi saxaaba ya Sëñ Tuubaa def na ko ci ñoom. Ba mu dellusee, Sëñ Basiiru nee na ba Sëñ Tuubaa yi dem, fa mu bàyyi woon yoon wi bu doon benn, ba mu dellusee àgg na ci 100. Lépp taxawaayu magi murit yi la. Kon saxaaba yee seeni baay, taxawaay yooyu am nañ ko ñoom itam. Bi sëñ bi dellusee Tuubaa itam ba ni ci këram gi, gis nga seeni taxawaay, jumaa ji yépp ci seeni taxawaay la, ak yeneen yépp yi taxaw ci yoonu murit. Lépp barkeb Sëñ Tuubaa ci la amee, waaye taxawaayu murit yi, taxawaayu magi murit yi. Sëñ Tuubaa itam nam daan jëflante ak ñoom rek mooy na yonent bi daa jëflante ak saxaaba yi, mooy jikko ju rafet. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lam faddu min hawlika, la waxoon yonent bi. Boo melatoon nii nga mel, sa mbaax gi, sa jikko ju baax ji, ñoom ñëpp la fiy bàyyi dem. Sëñ Tuubaa jikko ju baax jooju la ànde woon ak murit yi, ñoom ñëpp kenn ku ne rek kem kattanam mu cay maslaak yow. Sëñ Afe ña dafa nettali ne bi sëñ bi jógee ci yéen Jolof jëm Njaareem, dafa jëkk a wax sëñ Mbàkke Buso ne ko sa kër lay fanaan. Nee na gannaaw bi nag bi mu agsee, sunu borom diggal ko mu fanaani Daarul Alimil Xabiir. Sëñ Abdourahman Lo nee na mu wax sëñ Mbàkke Buso ne ko jëlal bagage yi nag yow, bagage yi jël ko yóbbu Gede, yóbbu sa kër, maanaam nga Azhar wala fu mu nekkoon. Nee na sëñ Mbàkke Buso moo waxal boppam ne la tax mu ne ma jëlal maanaam yére yi yóbbu sa kër, jàpp ne ginnaaw ne woon na ma sa kër laay fanaan rek, loolu mën naa am lu mu def ci sama xol, moo tax mu ne ma jëlal bagage yi mu fanaani sa kër, mu dem sa kër. Waaye wóoroon na ma ne moom fu nit fu mu fanaan fa la ay bagage am di fanaan, waaye man booba la ko Yàlla digal mu fanaani foofee ko Yàlla digal moo gën fanaan sama kër. Magi murid yi positif yooyu la ñu àndaloon, waaye Sëñ Tuubaa it jëflante bu rafet bu rafet boobu la doon jëflante ak ñoom. Ñoom ñëpp kon ndigalul Sëñ Tuubaa noonu lañ ko doon toppee ñoom ñëpp, kenn desul. Ni saxaaba yi day gudd, xam naa bu ñu duggee ci détail yooyu, waaye te jumaa ji rek doy na ci misaal. Saxaaba yi nañ doon toppee ndigalul yonente bi, ku ci yonente bi mas a digal dara lu metti metti da nga ko jëf. Sayyidina Xudayfa dafa nettali ne xare Xandaq, yéefar yi dañoo bare woon, ñoom ñëpp dañoo defoon coalition, yéefar yi ak yahuud yi, di 10,000 nit matoon nañ ko. Nee na ba xare ba jeexee nag ba ñu dem, yonente bi ne ku may gëstu li xabaar yi noon yi, kenn ko jóg dem ca noon ya te bokk ci waa kër yonente bi, loolu du yomb.
Nee na ñun ñëpp kenn wuyuwut. Mu ne ku ma koy defal ñëpp? Mu ne Xusayfa, demal gëstu li ma xabaari noonu yi. Nee na ginnaaw digal na ma ko nag, lu metti metti damay dem. Nee na waaye bi may dem dama ne ñoggu mel ne kuy dox ci kawi nen, waaye ginnaaw digal na leen ko moom, ala kulli xaal danañ ko def. Sëñ Tuubaa, murid yi noonu lañ jëfe, mënoon a jëfee ndigalam. Jumaa ji ba mu leen ci joxee ndigal, ñoom ñëpp gannaawam seen yitte ci lañ ko def ba mu mel nii mu mel. Daaray kaamil jii mu joxe woon ndigal ñu jàng alquran, jamonoom lañ ko tàmbale woon ba fi mu ne nii jàng nañ ko ci gannaaw tàkkusaan gi fii ci daaray kaamil. Ndigal Sëñ Tuubaa, mag ñi noonu lañ ko sàmme woon ba bàyyil na ko fi, ba bàyyil na ko fi. Noonu ñu góorgóorlu ci tam wegeel ga ak worma ja saxaaba yi amoon ci yonent bi rek rek la magi murid yi amoon ci Sëñ Tuubaa. Wegeel googu, Urwatu bnu Mas'ud bañ ko yónnee ci yonent bi, dafa ñëw gis ni ko saxaaba yi màggale. Mu ne wër naa buur yi fi nekk, Qaysar ak Kisra ak Najaasi, ñoom ñëpp wër na leen, waaye gisuma ci kenn koo xam ne ay dagam ña ngi koy màggal ni saxaaba yonent bi, saxaabay Muhammad yi di màggale Muhammad. Urwa ne xaaxtandi ko, xaaxtandi ko du ko def lu dul bu dañ koy jëkkante raayoo, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu jàppee dañuy njëkkante njàpp ma ba di ca xaw a xeex daanaka, yonent bu jàppee. Nee na bu waxee dañuy suufeel seen kàddu ñoom ñëpp, te kenn du ne ko jàkk di ko xool. Yar booba rek la murid yi, magi murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa, yar bii saxaaba yi. Sëñ Basiiru daf ne wala yu'lamu miqdaaru shibhil yawm bil ams. Nii murid yi Sëñ Tuubaa yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa, nim nuroo ak na saxaaba yi ànde woon ak yonent bi, ku ko fekkiwul rek mënoo xam nu mu demee, niñ nuroo noonu la ko nettalee. Nee na Sëñ Tuubaa du jàpp mukk lu dul murid dañuy jëkkante jàpp bi ba xaw caa jàppante. Nee na tooy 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 yi ne ci fam daa jàppe, tooy tooy yooyu murid day ñëw di tonn suuf si, di ko tonni, di ko barkeloo. Nee na ku dox ba yem ci ab xaaxtandikoom wala ndabam luñ ko doon raxasal wala póotiitu mbubbam, da ngay defe ne bis boobu moom mooy bis bi nga ëpp tawfeex. Murid noonu lañ meloon ci Sëñ Tuubaa. Nee na daldi ne mu teg ci ne am na ku ma doy ku ma nettali ne ma ki jëkk a jëflante ak Sëñ Tuubaa ci jëflante bi mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Basiir teg ci ne sëñ bi sax nettalil na ma ko boppam gannaaw bi. Nee na ko dafa am bis ñu ànd di tukki, ba ñu génne Mbàkke Kajoor tuuti, julli jot, ñu wàcc di julli. Nee na bi may jàpp, nee na njàppit mi rote ci sama cër yi, nee na Ibra Fall di ko dëkkandiko, di ko naan ak di ko raayoo. Nee na waaye la ma ci gën a yem mooy moom mi koy def musta dégg ku koy def, musu koo jàng fenn itam. Kon yëg-yëg la saxaaba yi, yëg-yëg bañ amoon ca yonante bi rek, yëg-yëg boobu la taalibe Sëñ Tuubaa yi am ci Sëñ Tuubaa. Niñ ko bëggee woon moom na saxaaba yi bëggee woon yonante ba mu gënal leen lépp, mbëggeel googu rek la taalibe Sëñ Tuubaa yi bëggoon sëñ bi. Benn pàkk bu mu jaar julli fa doo ko gis lu dul bu dañ koy barkeelu, di ko siyaari, di ko toppatoo ñëpp. Sëñ Bachir nee na ku Sëñ Tuubaa yëkkati mbubbam jox la wala mu laal dara ba noppi rek jox la ko, loolu moom jàpp nga ne mooy la gën a cher ca la nga am. Magi murid foofu lañ nekkoon, waxuma laa nag mbindam wala kawaram wala dara. Ne Urwa waxoon ne ma tëjee foofu ne bu waxee ñu suufeel kàddoom te duñ ko xool, duñ ne ko jàkk mukk di ko xool. Loolu rek la ña ko fekke saxal. Sëñ Bachir loolu la saxal, sëñ Mbàkke Buso loolu la saxal ne noonu la murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa. Fu ñu waxee dañuy suufeel seen kàddu. Te nee na bila baaxin illa sultaanu taqwa, dara waral ko lu ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek. Ragal Yàlla gi dong dong la lañ ko wegee woon noonu. Sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Tuubaa ko tëy la woon. Da ngay gis ña daa teewee jataayam, ñoom ñëpp dañuy jatt seeni loos boof, te dañuy mel ne ay lu kenn du wax. Mahibun tara julla sahu xawlahu wahum nawaakisu xursum minhu wal kullu jaathimu. Te kat du buur boo du woon buur boo xam ne boo ko ñàkkee da ngay ragal ne boo ko ñàkkee waruma mu duma la. Déedéet, ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek. Wa laysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu wal madalimu, walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiya al akarimu. Kon nag yoon waa ngi noonu, saxaaba yi seen yoon waa ngi noonu. Sëñ Tuubaa moom la joxoñoon murid yi, moo waxoon murid ne leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Loolu moo doon waxtaan yi. Saxaaba yi wax nañ leen fa ñu jaar ak yonent bi, magi murid yi topp leen ca loola ngir Sëñ Tuubaa leen ca joxoñ. Ñu nit ne saxaaba yi doone bàyyi magi murid ci diine, Ni la magi murit yi doon doone sunuy bàyyi ci yoon wi. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal li. Ñoo ngi sant daayira Muqaddamatul Xidma ci seeni taxawaay bu baax. Damay tëjee li ma déggoon sama mbokk sëñ Mamour am di wax ko fi ba muy jeexal bis fii ne lu baax rek ngeen bëggoon ma wax ko. Loolu da ko wax ci làmmiñu mboolem ku ngeen fi woo. Ku fi rëcc, ku fi làmmiñam rëcc wax la nee nit, xëy na doy dig doomu aadama la, waaye yéen ñi ngeen fi woo ñëpp lu baax ngeen bëgg ñu wax ko, te mooy luy jariñ lu sëñ Tuubaa gërëm. Yàlla na ci Yàlla defal ñëpp tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo yi ak ñaan yooyu nga mujjee di ñaan suñ boroom nangu ñaan yépp. Day mel ne mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu leen di xamal ne rek sëriñ bi mi ngi doon waxtaane as-saxaabatu abauna fi diin, saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Te loolu di waxi sëriñ bi, waxi sëriñ bi la, mag ñi la ko waxoon ne leen saxaaba yi kat ñooy seen baay ci diine, ñooy seen baay ci diine. La muy tekki mooy da ngeen leen a war a roy, ndax saxaaba yi ku ne xam na ne ay jaaruwaay yu bari ci diine ji jaar nañ ko. Ñoom lañ doon dóor, ñoom lañ doon rey, ñoom lañ doon jël seeni alal, ñoom lañ doon génne Màkka. Kon ñoom daanaka lu ëpp ci lislaam ji ñoom lañ ko def, ñoom ñoo tasaare lislaam, ñoom ñoo fare seeni alal ci yoonu Yàlla, ñoom ñoo bind alquran, ñoom saxaaba yi itam ñoo téye sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tasaare ko ci mbooleem pàkki suuf yi. Kon saxaaba yooyu warees naa góorgóorlu ci roy leen ni ko sëriñ bi diglee. Damay mujje rek benn leetar boo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko bindoon, bind ko wax ca ne: usika bi an laa tuxaalifa ma amartuka muddata xayaatika, falladi amartuka bihi lyawma an tamdiya ila Ndar washtariya li kitaaban yuqaalu lahu Usdul Gaaba fi maarifati saxaaba, wasal thamanahu wa xushu min al muridi saadix Masamba Diop. Kon loolu wone na ne sëñ bi saxaaba yi ñoroon nañ ko lool. Bu demee bay bind leetar di jëndulu ab téere boo xam ne ku ñuy wax Ibnul Athir al Juzari moo ko def, te xamle ca saxaaba yi rekk la def, tàmbalee ko ci Hamza ba ci yaa, saxaaba yi kenn ku nekk saw tur fam tàmbalee ak li nga def ci lislaam ji ak li ñi jànge ci yow ak li ñi solo ci yow ak li nga liggéeyal lislaam, ñoom ñëpp ci téere boobu loolu moo ca ne. Kon sëriñ bi fonkoon na saxaaba yi ridwanullahi alayhim, li alquran di wax rek: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon ñoom saxaaba yi ñooy xayra ummatin uxrijat linnaas. Ca sëriñ bi wax na ko ne: laka shukru wa taxmiidu yaa xayra malikin ala man lahu saxbun ala kulla saliki. Sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi. Kon saxaaba yi képp koo xam ne soobu nga aw yoon, ñoom ñoo la féete kaw. Kon nit ñi dañ leen a war a roy, dañ leen a war a roy ci seen maandu, ndax ñoom ñëpp ñu maandu lañ, kenn waru leen a jam, ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Alquran it doy na sëkk ci kañ leen. Alquran fu mu leen tudde rek da leen di kañ, di rëyal may yum leen may ak àjjana jum leen seereel, ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Kon waxtaan wi sëriñ bi doon na waxtaan woo xam ne am na solo lool. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon déglu, jàpp naa ne jariñu nañ ci njariñ loo xam ne féete na kaw, ndax war nañ cee jóge kat di gëstu ci saxaaba yi, di leen roy, ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénkaane ñu roy leen. Kon ñoom ñu kawe lañ. Kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Afiya Busa al imam. Kon mbokk yi, suba ak jàmm rek ñu leen di wax ne incha allah di 8 fan ci weeru koor dinañ amal li ñuy wax fatwa, muy ay laaj ak tontu. Laaj ak tontu yooyu nag sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadood moo ko fas yéene taxawe. Kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.